Asalaamaaleykum. Xam naa tey dañuy ñëw ci mbiru weeru koor gi ngir di fàttali rek bis bi nga xam ne moom la ñuy mujjee woor ci weer wi. Ndax su ngeen delloo ci chaîne bi di ngeen gis ne ci njëlbeenu koor gi defoon nañ ci benn vidéo di ci wax. Di wax ne weer wi muy waroon a tàmbali le dimanche 10 mars 2024. Ñu wax ne kon ñi nga xam ne dañoo nekk Sénégal, ñoom lundi bi mooy nekk bis bi nga xam ne moom la ñu war a tàmbali seen koor. Gis naa nag ay gaa yoo xam ne comme li ma leen wax, la ñuy wax du daraay lislaam. Seentu weer du islaam. Seentu weer loolu sunnisme la. Su ngeen demee ci alquran, Yàlla li mu wax dafa leer, dane: chahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Yàlla lu mu wax ci weer wi mooy ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor. Yàlla ash-shahra la wax, te ash-shahr nekkul lu ñuy gis, mooy le mois. Mois kenn du ko gis. La lune mi astre bi, loolu la ñuy gis. Te Yàlla waxul ku gis la lune muy astre bi. Yàlla li mu wax mooy ku fekkee ci yéen le mois, ku fekkee ci yéen le mois. Kon ñi nga xam ne dañuy ñëw di wax naan waaw weer yi moom kenn mënu koo gis bis tel, comme nga xam ne comme koor gi ni mu war a jeexee ñu naan weer wi kenn mënu koo gis lundi, kenn da leen a gis loowul. Nit mënoo di wax ci benn mbir moo xam ne yow fi nga sukkandiku pour mën caa wax loolu ci boppam daa wérul. Ndax nit soo ñëwee bëgg a défendre benn mbir naan weer wi kenn mënu koo gis jour tel, te yow kenn gisloo wula aw weer, comme li ñuy wax ab astre, kenn gisloo wula ko. Léegi yow sa pas-pas nga bëgg koo tabax ci loolu, li ngay wax ci weer wi nga bëgg a sukkandiku ci loolu. Déjà yow si li nga sukkandiku ci boppam loolu rek moo njëkk a biaisé, loolu moo wérul. Mi séentu weer. Ndax képp kuy défendre séentu weer ak ku mu mën a doon, àdduna du yàgg ba mu jox la benn aaya boo xam ne mooy saxal moom loolu muy wax. Séentu weer amul nag ci kaw suuf, du Sénégal, du Arabie Saoudite, du feneen. Séentu weer du islam, loolu wérul. Yàlla li mu wax lu leer la, mooy ku fekkee ci yéen weer bi, mooy ku fekkee ci yéen le mois muy ash-shahr. Loolu kenn du ko teg bët. Loolu espace la boo xam ne nouvelle lune ba nouvelle lune la. Te kenn ku ci ne yaay demal sa bopp ci internet bi, nga defal sa bopp recherche bu gàtt, nga bind loolu rek la nouvelle lune d'avril. Soo ko bindee dañ lay wax ne la la nouvelle lune ci weeru avril mu ngi tàmbali ci le 8 avril. Nga xam ne le 8 avril à 18 heures ci la weer bu bees bi di juddu. Nga xam ne kon nit ñi le 8 avril bi, ci képp koo xam ne day topp njàngaleem Yàlla, le 8 avril mooy bis bi muy mujjee woor ci koor gi. Ndax lu mën a xew, kenn ku ci ne yaa koy vérifier sa bopp. Incha allah le 8 avril ci la weer wu bees wi di tàmbali ginnaaw bi 18 heures jotee. Kon képp koo xam ne danga woor le 9 di mardi, xamal na ci beneen weer nga woor. Te yow yaa koy xamal sa bopp, demal nga gëstul sa bopp nouvelle lune bi kañ la. Di nga gis ne le 8 avril la à 18 heures et quelques. Kon léegi le 9 avril soo ko wooree, xamal ne ci weer bu bees bi nga woor. Ndax le 8 avril bi, bis bi nga xam ne moom la ñuy mujjee woor, waxtu wu ñu waree jàpp koor day fekk boobu weer wi juddoogul, ndax weer wi mu ngi judd à 18 heures. Waaye le 9 boobu ñi nga xam ne dañ koo bëgg a woor, day fekk boobu weer wu bees wi juddu. Kon ñoom suñu wooree ci waxtu wañu war a tàmbali, day su boobaa na leen leer ne Ci weer wu bees wi lañu woor, te Yàlla woorloowu leen ci ñaari weer, benn weer la leen woorloo. Te weer woowu mu ngi tàmbali woon dimanche 10 mars 2024, mu ngi jeex lundi 8 avril à 18 heures et quelques. Képp ku woor mardi bi, ci beneen weer nga woor. Ñi nga xamee nag ñoom dañoo wooroon mardi fii Sénégal, te kenn ku ci ne gisoon na weer wa na meloon. Képp koo xam ne da ngaa woor mardi le 12 mars, ñi wooroon mardi 12 mars nga xam ne ñu ngi wooroon ci deuxième jour ci weer wi, ñoom weer wi nga xam ne ci lañ war a woor 28 jours lañ ciy woor, te loolu waxoon nañ ko au début ngir bàyyiloo leen ko xel. Kon képp koo xam ne woor nga le mardi 9 avril 2024, xamal ne ci beneen weer nga woor, te xamal ne weer wi nga war a woor 28 jours nga ci am. Ndax feek jugu leen ci jëf lu wuuteeg li leen borom bi digal, du ngeen dëñ ci yàq seeni jëf. Feek jugu leen ci di jëf lu wuuteeg li leen borom bi digal, du ngeen dëñ ci yàq seeni jëf. Ndax lépp loo leen di sukkandiku ci diine lu dul lu leen Yàlla wax, yéen a ngi bokkaale Yàlla ci aw yoonam. Loolu wax nañ ko maintes fois. Ndax su ko maam seentu weer woowu ngeen di def nekkul lu Yàlla yoonal. Yàlla ku fekkee weer wi la wax, te weer wi nouvelle lune bi su tàmbalee rek, xamal ne yow tàbbi nga ci weer wi. Léegi nag suñ ñëwee jàngal leen ay séentu weer, yéen ngeen di topp séentu weer. Ka leen jàngal séentu weer ba tax ngeen koy topp wan ginnaaw li leen Yàlla wax, kooku ngeen bokkaale ak Yàlla. Mooy li Yàlla wax ne am lahum shurakaa'u shara'u lahum min ad-diini maa lam yaazan bihillah. Wala boog da ngeen a am ñi ngeen di bokkaaleel ñoo xam ne dañuy yoonal ci diine loo xam ne Yàlla joxewu ci ndigal. Te séentu weer googu ngeen di def, Yàlla joxewu ci ndigal, loolu du diine. Yàlla ku fekkee weer bi, muy ku fekkee le mois la wax, mu nekk lu leer ci alquran, ñëpp mën koo vérifier. Sourate 2 verset 185, ñëpp mën koo vérifier. Te it bokkaale googu ngeen di bokkaale Yàlla ci aw njàngaleem, te Yàlla wax ne bokkaalekat yi seeni jëf day màbb, loolu day feeñ ci lépp, comme noonu mu ko waxee ci sourate 9 verset 17: maa kaana lil mushrikiina an yaamuru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufri ulaika habitat amaluhum wa fi nnaari hum xaaliduun. Yàlla mu ne warul ci bokkaalekat yi ñuy dundal jàkkay Yàlla yi, ndax ñoom dañoo seede ci seen bopp ak weddi. Xam nga Yàlla su waxee ne ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor, mu nekk lu leer, du ndigal lu leer naññi. Ngeen nekk fii naan ay séentu weer rek, bis bii kenn mënu cee gis weer ak nangam nangam, te kenn santu leen ngeen séentu weer, kenn waxu leen ne da ngeen a war a gis weer wi ngir woor. Nga xam ne yéen li Yàlla wax ngeen di weddi ndax yeneen i wax. Yàlla mu ne ñooñu dañoo seede ci seen bopp ak kéefër, li ñuy wax ak weddi. Te suñ borom mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne seeni jëf day màbb. Ndax wax nañ leen ko, heure bi ngeen di ndogu boo ko teg li Yàlla wax, ñàkk a def gi ngeen di def li Yàlla wax day màbbal li ngeen di jëf yëpp. Li leen Yàlla wax ci koor, ku fekkee ci yéen weer bi na ko woor, ngeen di wax ay waxu gis weer rek seentu weer, mooy tax ba sax da ngeen di woor bay woor weer wuñ leen woor loowul. Te li ngeen di woor yëpp, waxtu bi ngeen di ndogu sax day màbbal seeni jëf, ndax bokkut ak li leen Yàlla sant. Ndax Yàlla guddi la wax, yéen ngeen koy def timis. Ñu ñëw naan ay maanaam léegi maanaam su jant bi sowee guddi tàbbi na, te loolu wane nañ aay yi nga xam ne Yàlla ci boppam mooy wuutale timis ak guddi, mu nekk lu leer. Kon daal xam leen ne képp ku woor mardi 9 avril 2024, na ko leer de mu ngi woor ci beneen weer budul weer wiñ ko woorloo. Kon loolu mu nekk lu leer. Macha Allah, jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum.